Mbokki Sénégal, mbokki Njaago.
Serigne Sène
mooy ñëw di leen yëgal wàccaayu séddale sànke yi.
Asalaamaaleykum askanu Sénégal, maa ngi Serigne Sène, nekk infirmier chef de poste bu Ndiago, district sanitaire bu Guinguinéo, direction régionale de la santé de Kaolack.
Laataa nag ñu séddale sànke yi,
suñu ndaw dinañ ñëw bind, saytu, xayma.
Ay ndaw dinañ ñëw ci kër yi.
Xayma li nekk ci biir kër yi ci wàllum dëkkuwaay.
Xool ñaata nit ñooy yeewoo ci kër gi ak ñaata lal ñoo fa nekk.
2 fan ci weeru mai ba 6 fan ci weeru mai, suñu ndaw dinañ ñëw.
Su loolu weesoo,
ñu ngi leen di ñaan ñu dalal suñuy ndaw ci recensement bi.
Su loolu weesoo aussi,
jàppale ñu ci denc bu baax seen ticket yi ñu leen di jox.
Sànke yi dinañ ko séddale.
23 fan ci weeru mai ba 27 fan ci weeru mai.
Boo ñëwee indaale coupon.
Mën nga ko jëlee ci Njaago ci boppam wala nga jëlee ko ci daaru.
Askanu Njaago ak li ko wër.
Buñ àndooree dinañ mën a xeex sibiru.
Askanu Njaago ak li ko wër.
Sànke yi dañ ci war a tëdd at bi yëpp, guddi gi yëpp ak njaboot gi yëpp.
Nañu booloo jëf ngir jëlee fu sibiru.
Jërë ngeen jëf.